Ku amoon looy mayle, kan nga koy may? Ñi ne ah, fa tabarakallahu, sama géwélu juddu bi maanaa. Kii ne ah, xanaa sama sëriñ. Kee ne ah, xanaa sama soxna. Ku nekk rek yaa ngi wax ka nga bëgg ne boo amoon moom nga koy may. Góoru Yàlla ba ne man de bu ma amoon lu may maye ba koy maye, kii yàq sama der sama gannaaw laa koy may. Taalibe yi ne ko lu tax? Mu ne ndax dama xam ni jaamu Yàlla ni mu jafee, mooy Yàlla ni mu yombee, jaam Yàlla nekk fële rek di jël sa ñaawteef yooyu, ndax booy jëw nit ay ñaawteefam la ñuy jël di la jox, di jël ay yiwam moom, di jël ay yiwam di la jox. Kon fa tabaarakallaahu say ñaawteef la ñuy jël di jox ki nga xam ni moo lay jëw, ke lay jëwit ñuy jël ay yiwam di ko jox ki nga xamante ni moom lay jëw. Mu ne jaamu Yàlla ni mu jafe, mooy Yàlla ni mu yombe, ki may jëlal samay ñaawteef, samay bakkaar di ma ko yanul, ba pare la muy sonn di ko jaamu Yàlla ñu ma koy jox, nee na bu ma amoon lu may maye day kooku laa koy may. Kon nga gis ne nitu Yàlla kooku moom weesu na ngistal, weesu na ngërëm di ko sàkku ci nit, weesu na lan ragal xarab ci doomu aadama. Ni ko góor gu tedd gi Baye Modou Mbuub daan waxee, nee na sàkkuwuma ku ma gërëm, lu dul ngërëmal Yàlla lay sàkku, faalewuma it xarabub doomu aadama, meru sunu borom daal lay daw. Nga gis ne mag ñooñu fa ñu toll woon dafa am solo ñuy xool ci ñoom. Kon jëw lu yomb la, moo tax Seydina Limaamu di ñu ko moytuloo. Mu ne donc maa ngi leen di dénk ci bàyyi jëw ak bàyyi rambaaj. Bàyyi rambaaj. Rambaaj mooy lan? Fexe ñaar ñu ànd bëggante soppante ngir Yàlla, nga fexe ba dox seen diggante, ba bu ñu doon demlente demlenteetuñu, ba ku ci nekk ñaaw njort ci sa moroom, kenn wóolootul sa moroom. Loolooy rambaaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak ay saabaam ne ndax ma wax leen lu gën julli? Saaba yi ne ko gaawe ñu yow yonent bi Yàlla bi. Mu ne ndax ma wax leen lu gën koor? Saaba yi ne ko gaawe ñu yow yonent bi Yàlla bi. Mu ne ndax ma wax leen lu gën natt azak? Saaba yi ne ko gaawe ñu yow yonent bi Yàlla bi. Mu ne ndax ma wax leen lu gën aj Makka? Te yonent bi mi ngi wax ci xadiis ne payuk aj gu ñu nangu mooy aljanna. Kon nga xam ni aj am na solo. Mu ne ndax ma wax leen lu gën jihaad? Nga gis ne képp ku jihaad ba sa bakken rot ca shahid nga, du ñu la sang sax, directement àjjana nga jëm. Saaba yi ne ko gaawe ñëw yonent bi Yàlla bi. Mu ne mooy defar diggante ñaari nit yu yàqu, ñaar ñoo xam ni seytaane dafa dox seen diggante, nga fexe da ca wax di ca def ba nooneel ga nekkoon seen diggante, réeroo ga nekkoon seen diggante dañ ba mbëggeel dugg. Kon nga gis ne it fa tabarakallahu képp kuy dox di rambaaj di féewale ñaari jullit, Yàlla xoolul sa julli, Yàlla xoolul sa natt azaka, Yàlla xoolul sa koor, Yàlla xoolul sa aj. Yonent bi nee na bu keroogee yowmal xiyaam, yonent yi dinañu gis ñu nekk ci ay njoowaan, nekk ci ay xéewal. Yonent ne waaw yow sunu borom, ñee ñan lanu? Boroom may yële ak boroom xéewal yële, te duñu yonent, ndax bu ñu nekkoon yonent kat nekk fii ñun fi ñu ne, ñii ñan lañ? Sunu borom àdduna leen, ñii mooy ñi nekkoon àdduna bëggante ngir Yàlla. Fa tabarakallahu kon rambaaj bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi, képp ku koy def na nga ko bax. Am na noo xam ne nag suba ba ngoon dañuy xëy di rambaaj rek.
Seen lépp rambaaj la, bëgguñu gis ñaar ñu ànd. Yal nañ ci Yàlla musal. Mu ne bàyyi leen lan wal kazibi fen, wal xiyaanati ak wuruj, wal xikaayatil kasirati ak nettali gu bari li xayri muhibbukum ci ku dul seen soppe. Nga gis na yii yëpp ay feebar la. Am na ñoo xam ni mënuñu wax ñetti kàddu te fenuñu, te fen nga du leen jural benn njariñ kat, waaye feebar la guy nekk ci ñoom. Yal nañ ci Yàlla musal. Ak it wuruj, am na koo xam ne daf koy wóor ni bu ñëwoon ñaan la nga may ko sax, waaye daf koy jaral mu wuruj la, te donte la mu la wuruj bu la ko ñaanoon nga may ko ko. Mu ne wal xikaayatil kasira li xayri muhibbukum. Seydina Limaamu ne ku dul seen soppe daal bu leen bari lu ngeen di nettali ci moom, ndax ku dul sa soppe booy nettali ci moom lu ñaaw rek ngay nettali ci moom, doo nettali ci moom lu baax. Da ngay nettali ci moom loo xam ne da ngay bëgg nit ñi dañtalu ci moom. Mu ne wal xasadi ak kiñaan, feebar bu mag baa ngoog, kiñaan. Kiñaan mooy nga gis nit Yàlla defal ko ay xéewal, sa xol daal di caa metti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne alxasuudu laa yasuudu. Nee na way kiñaan du doon sang mukk, ndax nit ñi nag ngir ñu topp la, déggal la, dañuy xam ni kat da nga am ci ñoom yéene. Waaye ka yore ñaar xeeb ñaaram yooya, ñaar yooyu mu yor sax nga teg ci sa bët bëgg mu wàññeeku, mais kooku fa tabaarakallaahu du la topp, du la bëgg, du la sopp, du la defit sang. Moo tax yonent bi ne alxasuudu laa yasuudu. Waaye nga am ñaar, nit gis la xeebal la sa ñaar yooyu, di fexe naka ngay def ba am fukk, mu sincère ca moom nag, bëgg nga yokk, bëgg nga am, bëgg nga tedd, fa tabaarakallaahu kooku di nga ko bëgg, di nga ko sopp, kooku di nga topp ca gannaawam di dang-dangi, ndax di nga xam ni kii kat njariñ la la amal. Moo tax fa tabaarakallaahu nit ñaare na muy dunde ak la muy dunde lu ci bari moo ko teg boppam. Alxasuudu la yasuudu. Mu ne wal buxdi ak nay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nay du dugg àjjana, yal nañ ci Yàlla musal. Wal kibru ak rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rëy sama malaan la. Ya borom bi subhaanahu wa taala moo wax ne rëy sama malaan la man Yàlla, màgg-màggulu it sama malaan la. Ñaar yi képp ku ko xëccoog man ma tàbbal la safara te duma la faale. Kon nga gis ne Seydina Limaamu mi ngi ñuy fa tabaarakallaahu artu ci ay feebaru xol yoo xam ni feebar yu rëy la, bëgg nag fa tabaarakallaahu ñu faju ci feebar yooya. Mu ne wal uj bi ak aaw, wariyaa u ak ngistal. Mu ne waxlisu na ngeen sellal lillaahi ñel Yàlla al amala jëf ja. Lépp lu ngeen di jëf rek na Yàlla tax, ndax looy jëf ngir nit, bëgg nit ña wax ca wax jooja rek nga cay am, te wax jooja ci nit ña wax du la yàqal dara, du la yokk dara. Kon fa tabarakallahu nanu góorgóorlu di sellal jëf yi, lépp lu nit di def rek na Yàlla tax. Mu ne waxlisu lillahi al amal li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam xaala li ashaabihi, ndax yonent bi kat alayhi salaatu wasalaam waxoon na yot saabaam ya, laa tabaaxadu bu leen bañante, wala taxaasadu bu leen iñaanante, wala tadaabaru bu leen ginnaawante, wala tabaarazu bu leen wuññante. Wuññi mooy ngay gis nit lu ñaaw ci moom nga koy wax, mooy wuññi ay mbiru nit. Mu ne bu leen wuññante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dina sopp, Yàlla dina bëgg ki nga xam ni dafay xool ayibi boppam ba fàtte ayibi nit ñi. Seydina Limaamu dina nu ko wax ci kanam ci xutbaam yi fa tabarakallah. Mi ngi ñuy wax ne képp ku sa bëgg say Ñaawteefu wuññeeku ci pénc mi, ñëpp gis ko. Nee na na ngay def yitte rek di wuññi ñaawteefi nit ñi. Baye Ablaye daan na wax ne koo ne du yow, bu la ragalee it dina dem ba fële ne du yow. Mu ne koo ne du yow, donte da laa ragal, nee na dina dem ba fële ne yow it du yow. Jàngalekat bu mag boobu fa tabarakallahu, yal na Yàlla yokki fanam ak wéram, moom Baye Abdoulahi. Mu ne kon bu leen wuññante, bu leen suufalante it. Kunu, na ngeen nekk ibadallahi, ay jaamu Yàlla, ixwaanan, di mbokk. Kon gis nga fii mi ngi ci indiwaat lan kennuk maasooge. Koonoo nekk leen rek ibadallahi, yéen ñëpp tapp leen garaatu ibadallahi, jaamu Yàlla, ixwaanan ba pare di mbokk. Waaw, nit ki bu ngeen dey mbokk, askan amatu fa, rëy rëylu amatu fa, ru'yatul fadl amatu fa, muy bëtub ngëneel. Kunu ibadallahi ixwaanan, doon leen ay jaamu Yàlla, ixwaanan di mbokk. Innamal muminuuna ixwa, jullit ñëpp ay mbokk lañ. Faslixu bayna axaweykum, na ngeen yéwénal diggante mbokkoo googu. Wa taqullaha, ngeen ragal Yàlla, laallakum turxamuun. Waxkatu arab ba dafa wax ne kullu ma isdaada lil insaani xabaawa isdaada yaqinan bi annahu afdalu min gayrihi fi kulli shay. Mu ne nit ki jamono ju ñàkk niteem di yokku, ñàkk nite. Xam nga majnun mooy ki dof soli sagar ba ñëpp xam ni kii dafa dof. Mais ki nga xam ne nag xabaawa moo ko jàpp, dof la boo xam ne dafay nekk ci biir nit ñi di wax ak ñoom, mais kenn du xam ne ci meloom ak jëmmam doo xam ne dof la, fekk nitewul. Mu ne nit ki nag ak niteem ak ndofam lu muy gën a yokk, ak ñàkk niteem lu muy gën a yokk, ak ndofam lu muy gën a yokk, nee na conviction am dafay gën a yokk, yaqiinam dafay gën a yokk ne moo gën nit ñi ci wàll gépp. Ku mu gis rek day jàpp ni moo la gën. Seydina Limaamu niteel ñu, Yàlla na nu Yàlla fayal bàyyi la. Baye Abdoulaye daan na wax buñ nee nit nitey garabam, mu ne nit nitey garabam. Nite nite nag dafa jafe. Nite ñi ngi koy xamee ci say jëflante ak nit ñi, fa tabaarakallah. Koo gis fonk, koo gis teral, koo gis wormaal. Mu ne kunu ibadallahi ixwaanan, nekk leen ay jaami Yàlla, ixwaanan di mbokk. Mu ne kazalika digaluma leen, mu ne kazalika niki noonu ma amartukum digaluma leen illaa bi zalika ndere loolu. Mu ne wa uusikum, maa ngi leen di dénk ba tey bis salaati ci julli. Ab laayeen dafay fonk julli, xam charte ya, di julli nag ca waxtu wa. Fa tabarakallahu, Seydina Limaamu mi ngi ñu koy dénk bu baax. Julli it ca jàkka ja yi dafa am solo, fonk julli ci jàkka. Baay Ablaye Sylla mi ngi ñuy wax ci Isaalul Jahli ne Seydina Limaamu sempi na néegu koo xam ni daawul teewe julli jàkka ca mbooloo ma. Bàyyi laay ne ko man duma dëkk ak koo xam ni du julli ca jàkka ja. Kon nanu fonk jàkka yi, nanu feesal jàkka yi. Fa tabarakallahu, boo demee ci gox yi, dem ci pénc yi, nga gis ne jàkka yi léeg-léeg li Yàlla xam doy na, ñetti sàppe sax duñu ko mat. Kon nanu fonk jàkka yi, fa tabarakallahu, nanu ko dundal, néegu Yàlla yooyu. Innal masajida lillahi wala tad'u ma Allahi ahad. Seydina Isaa Ruhullah alayhi salaatu wassalaam daan wax ne na ngeen fonk sikkaru jàkka, na ngeen ko fonk. Mu ne ndax sikkar si bu génnee ci jàkka ji rek rax. Kon gis nga zikr bi, zikrullaahi bu sell bi, Seydina Limaamu mi ngi ñu ko dëxëñal, dencal ñu ko ca jàkka ja. Kon fa tabarakallahu, Seydina Limaamu ne maa ngi leen di dénk julli, ndax fa inna awwala ma yusalu al abdu anhu yowma alqiyaama assalaatu bi arkaaniha wa shurutiha. Mu ne ndax la ñuy njëkk a dénk, ndax la ñuy njëkk a laaj jaam bi bésub taxawaay ba muy julli ak i ponkam ak i chartam. Kon nag loo xam ne dinañ la ko laaj, boo ko xamul sa tontu du jub.
Kon nanu fexe xam ponki julli, xam charte julli, nanu fonki waxi Seydina Limaamu. Bàyyi laay waxantuwul alayhi salaatu wassalaam. Nanu fonk ay waxam. Ay waxam ndigal la, ay waxam dañ ko war a appliquer à la lettre, góor-góorlu ca, ndax moo dem fu nu demul, xam lu nu xamul, gis lu nu gisul. Yërmande sunu borom naka tax Yàlla yebal ko ci àdduna, mu ñëw wax ñu la nga xam ne mooy tax ñu mucc àllaaxira. Lépp lu la fa Seydina Limaamu wax rek, xam na ko, ndax moo fa dem. Yàlla wan na ko safara la ca nekk ak i mbugal, ak lay tax nit dugg ca, ak lay tax Yàlla di mbugal jaamam. Ajjana Yàlla wan na ko ko, wan ko xéewal ya fa nekk. Seydina Limaamu ne mënuñu leen ko sax misaal ci àdduna, ndax am na fa yeneen yoo xamante ni kenn mënu koo natt, kenn mënu koo misaal foofu ca àllaaxira. Lii ci ay xéewal, lii ci ay mbugal. Te moom mu wax ñu lay tax ñu am ci xéewal yooyu, wax ñu it lay tax mbugal yooyu fa tabaarakallaahu ñu mucc ca. Kon waxi Seydina Limaamu dafa jara fonk. Lépp luñ ci dégg, buñ ko woyofal, nanu ko dégg, jëfe ko sunu kemtalay kàttan. Mu ne wa usikum, maa ngi leen di dénk bil iyaali, ci njaboot gi. Fa kullukum, kenn ku nekk ci yéen, raain, sàmm la, wa kullu raain, te bépp sàmm, masulun, dinañu ko laaj, an raayatihi, ca la mu doon sàmm. Mu ne wal imaamul azam, njiit lu mag li, moo xam boroom réew mi la, nee na yusalu, dinañu ko laaj, an baladihi, ci réewam. Wal qaadi, attekat bi, yusalu, dinañu ko laaj, an qadaihi, ci ay atteem. Képp ku atte ci àdduna rek, Yàlla dina la attewaat àllaaxira ca la.